La ñu ne dafay am teranga julewul ju mu am te man ko làq ci réewum France. La leen waa France wax, ñoom waa Sénégal, moo di fu ngeen xam jëm leen fa ak seenu plainte. Karim Wade ak li ngeen koy waxal di teranga jilewul, amul benn teranga bu mu làq ci réew mi. Yéen a kaay bi dañu yemuñu ci ak ñoom, ne dem nañ ba xamal leen ne réewum France, Karim Wade amu fi lu dul ay nijaay. Teranga julewul ji ngeen di wax, meneen réew la ko làq, waaye du réewum France. Journal bi dañu ca wax joojeek ni ko waa France waxee, njiit réewum Sénégal di Macky Sall daf leen caa guuxal mer mu rëy, ndax dafa gis ne kilifay France yi dañoo def lu leen neex, ne Sénégal ba muy plainte Karim Wade dafa jaar fa mu war a jaar. Kon France bu demee ba cay wax ab dogalam, li waroon moo di mu bind delloo leen. Walfadjri nañu fëggi feneen te xam ne fa ñu joxañ baaxul. Tribunalu France la mu wax ca plainte Karim Wade moo di loolee du yëy yàbbi ci. Enquête dina kay mel ne ku naan ñu ginnaaw mbirum tubaab la, maa leen koy làkk ci tubaab yu leer te simple: la France quitte la barre. Journal bi nañu waaye yaar da caa am, ne ci jamono ji nga xam ne avocat Karim Wade yi ñoo ngi tàccu ak yëkkati seeni loxo, kilifay réewum Sénégal moom la ñu ca gis moo di réewum France dañoo faral Karim Wade. Populaire nañu la ñu ca gis ak parloo ca gën a tuuti, nee nañu réewum France dañoo matt di ëf, ne France ba muy classé sans suite plainte boobee réewum Sénégal gangar gangare woon yóbbul leen ci mbirum Karim Wade. Li ñu ci dogal réewum Sénégal, ci taskatu xabaar yi la ñu ko yëgee, mbetteel mu rëy la ñu ci am. Te nag ba tey Populaire bind nañu li bu ñu moytuwul nar naa yàq diggante Sénégal ak France. France ragal na Karim Wade ab daram ba mu set wecc. Direct Info ko bindee noone. Le Quotidien xëy ko dëggal nañu justice bu réewum France delloo na Sénégal ab plaintam. Libération nañu benn plainte ñu lajj ci ñaari yoon, njiit réewum Sénégal mer ca mer mu rëy. Ki ñuy bëgg a xañ mbégte moo di Abdoulaye Baldé. Réew mi Quotidien nañu bu moytuwul bukkib Karim Wade baa ko nar a mat, ndax moom Abdoulaye Baldé waa Cour répression enrichissement illicite woolu nañu ko. Observateur nañu waa RFM nee nañu altine bii di ñëw la war a wuy ji waa Cour répression enrichissement illicite ngir dem leeral fa teraanga ju ñu ne moom la toogaale. Nday mbili ji di Abdoulaye Baldé ne waa L'Observateur: yéen a ma ko yëgal, waaye nag maa ngi toog di leen xaar, lu ñu bax rek ma ñeer ko. Ci enquête dina kay Abdoulaye Baldé nañu fa sama ginnaaw bandang li ñuy wax mënuma teree nelaw ba yandoor. Ñu fekkaat ko ci la Sénégal, mu ne ñu fa gaay dañu ko bëgg a xoqatal, waaye du sotti. Sotti ceeg def ci bu tuuru rek benn la. Li bon dëgg moo di campagne yu ren bekk ni mu nar a demee soreegul, waaye li ci xew baaxul. Direct Info nañu fit naa ngi ci bëgg a dugg. Dem nañu sax ba Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké mi xalifa général Mouride di sàkku ak dal ci campagne bi. Observateur nañu booba fekk na gaay yi dalante ba seen xol sedd. Na ca Kër Massar, benn militant bu bokk ci parti réew mi la ñu fa dóor jaasi ci bopp ba ñu ñawal ko ko tafal ko ko. Photo baa ngi ci journal bi. Ca Tëngéej ci ñetti journaliste ñu fa duma ba Yàlla fóot seeni sagar. Ca Sindian la fa xew, yéene kaay bi dañu neexut a gëm, ne ñaari yëkk la ñu rendi ca dalub conseil rural ba, juróom-ñaari xar yuy dund ñu gas ba mu xóot suul leen fa. Cheikh Cissé ci tànki suul Omar Sarr ca Dagana la nekk. Ubbil Populaire. Cheikh Cissé di candidat Benno Bokk Yaakaar ca Dagana ne waa Populaire bu ñu génnee ci local yi ren yi ca Dagana moom keneen lañ fay waxati ku bokkut ak Omar Sarr. Gars yi Populaire ne ko ndax xam nga ne Omar Sarr caaxaan daanelu ko ca Dagana? Cheikh na leen loolee wax ju yàqu la, ne ci élection présidentielle yi ñu weesu Omar Sarr ñëwoon na seet si ma, xamal ma ne ma gis nañu li ngay def ci askanu Dagana, gis nañu ñi ngay dimbale askanu Dagana. Li ma bëgg nag moo di ngir intérêt Dagana nga ñëw ànd ak ñun waa Parti démocratique sénégalais. La ma ko tontu dégg na ko. La ma ko wax moo di sama kàddu raw na ma ci Macky Sall ba noppi. Omar Sarr la ma ca tegal moo di boo nekkee cim réew di l'homme des affaires da ngay war di ànd ak nguur. Ma ne ko ci atum 1996 ba may ànd ak yéen di leen jàppale, booba waa Parti socialiste ñoo moomee woon vent. Cheikh ne man ab waalo waalo pire la, juddoo Dagana, màggee fi, bëgg a defar dëkk bi. Dëkk beneen ca laa jëm, mu di ca Kaolack, ànd fa ak Observateur. Yéen a kaay bi dañu waaji dajji woon kër Munzir Ñas, jël fa lu ëpp 10 million. Waajoojee jàpp nañu ko, Njuga Mbay la tudd. Observateur nañu ña ngi ko jàppee ca wàqu nguna. Bés ba ñu koy jàpp ca la doon takk jabar, ca mariage ba la ñu ko fekk ne ko niib yóbbu.